Loolu.
Mu mel ni boobaak léegi nag, on a consacré assez de temps, parce que tamit c'est important pour ceux qui nous suivent di leen fàttali ñu ngi ak Ababacar Mboup, nekkoon fi coordonnateur kuréel Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que question bi nee nga complexe na te bëri na incompréhension yi ci am ci askan wi.
Absolument.
Mu mel ni parti bu njëkk ba jagleel leen ko jeunesse bi fii yëf yi jaar ak li ngeen ci daj ak nguuru Macky Sall. Alors fi nga daanalee pour dugg transition bi, ñi ci mujj ñoo fekk ci combat bi ba dooleel leen, Yàlla dogal ñoom ñu am ndam te am taxawaay wu ñu amoon ci seen wet, am engagement yu ñu jëloon. Alors léegi fal nañ leen, daanaka ñu ngi 14 à 15 mois, débat bi continue di amaat, donte porte-parole gouvernement bi génn na àdduna pour rassurer askan wi, rassurer leen ñi porter combat bi. Alors mën nañ xam waxtu wi li sabab d'abord yéexaay bi ba ñenn ñi jàpp ne est-ce que utiliser wuñu leen à des fins politiques ba ñoom am lu ñu bëgg.
Non.
Alors tey Ànd Sàmm Jikko Yi tey fan la toll ci combat bi? Lan ngeen mën a teg ci loxo askan wi? Parce que récemment il y a eu marche du côté du kuréel rappel à l'ordre, ñoom Abdou Karim Xrum Xax ànd kook ñoo lànk, ànd kook ñoom Mame Matar Gueye Jamra. Loolu lañ bëgg xam léegi mu leer, ñu xam léegi mbir yi naka la tëddee.
Bon, ñi nga lim ñëpp, ñoom ci Ànd Sàmm Jikko Yi lañ bokkoon.
Dañ cee bokkatul.
Ñoom ñëpp ci lañ bokk.
Ndax dañ cee bokkatul?
Jamra démissionné na. Jamra démissionné na. Ñoo lànk aussi démissionné nañu. Abdou Karim, nga may ma benn parenthèse. Abdou Karim, xam nga lan moo tax mu génnoon Ànd Sàmm Jikko Yi?
Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
Waaw.
Bu nitu dëgg.
Waaw.
Waaw, acca leeralal ñu.
Xam nga li tax mu génnoon Ànd Sàmm Jikko Yi? Abdou Karim, veille élection 2017 législative, non, présidentielle 2019, jamono yooyu dañ daan def ay rencontre mensuelle, daje fenn waxtaan. Ñu daje ci benn barab, mu ni tey waxtaan bi xam nga lan lay doon? Ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi, bu fekkente ni en 2019 laa la wax, ñun bu fekkente ni 2019, élection présidentielle yi, bu fekkente ni li ñuy wax dëgg la, ay valeur la ñu gëm, moom lañ bëgg penc mi jag, benn acteur politique moo ko fi incarné muy Ousmane Sonko, dañuy dem seey ci moom jàppale ko.
2017 wala 2019?
Buñ ko deful ay naafeq lañ. Gars yi ni ko noonu noonu, ñun fi lañ nekkoon, ci la gedd génn dem yoonam. Looloo ko génne woon collectif bi, ndax moom moo doon coordonné jeunesse bi ba finalement après Omar Sarr remplacé ko fa di ko kii.
Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
Loolu ko fa
li ko tax a génn ci collectif Ànd Sàmm Jikko En 2019.
Kaay leen ñu dem jàppale Ousmane Sonko. En 2019, élection présidentielle.
Mu ne leen.
Nañ dem jàppale Ousmane Sonko parce que lii ngeen bëgg ci réew mi, Ousmane Sonko dong ko incarné. Su ngeen ñëwul jàppale ko nag, ay naafeq ngeen. Ba keroog mën naa la wax sax, am na ñoo xam ne jàppante ña fa ak ñoom, maa leen calmé. Moom mu ni véritablement kon ñun jëmuñu fenn te it ay naafeq lañu.
Lu tax ngeen rejeté proposition?
Non, parce que ñun boobu politique ñu booba. Collectif bi ni mu tëddee, am na ñoo xam si ñoo ngi biir Benno Bokk Yaakaar, bokk ci ñun. Nee naa la man maa installé cellules yi nekk ci biir réew mi yëpp, maa ko installé. Ki doon coordonné la coordination de Saint-Louis, Benno Bokk Yaakaar la bokk. Ki doon coordonné la coordination de Mbirkilaan, Benno Bokk Yaakaar la bokk. Mën naa la limal ay coordonnateurs yu baree bari yoo xam si ñoom ñoo ngi woon Benno Bokk Yaakaar lañ bokk, te pourtant ñoo ngi ànd ak ñun principe bi di xeex. Naka la ñuy jógee nii dañuy dem di tafu fenn? Loolu mënu ne, ce n'est pas possible. Mais lii moo ko génne Ànd Sàmm Jikko Yi. Mais moom moo doon coordonnateur jeunesse bu Ànd Sàmm Jikko Yi, la cellule jeune. Te bi mu demee ci la Omar Sarr ñëw di ko coordonné. Pour wax leen ni la ñoom génn nañ Ànd Sàmm Jikko Yi, bokkatuñu. Jamono yële la démissionné. Ñoo lànk yàggul dara moom ci événement bi góor jigéen bu fu mujj bi, ñoom ci lañ démissionné, n'est-ce pas? Kon lu mel noonu soo amee, man d'abord dama ci am sax naqar ak regret, ndax combat bi dafa laaj doole.
Mais ñoom ils ont leur raison.
Non, sikkuma kenn, joxuñu ma kenn de. Sikkuma kenn, dama ne man dama ci am naqar laa wax, regret.
Est-ce que ñoom jàpp ñu dafa yéex?
Ndax dafa laaj Am doole. Dafa laaj ñëpp joxante.
La ñu waxante woon ak nouvelle autorité yi, xëy na ñii lañ leen diggoon, ñoom commencé nañ perdre espoir. Il est temps ñu rappeler leen à l'ordre.
Waaw.
Alors que xëy na yéen peut-être yéen a ngi nëgëndiku, jàpp ne am ma comme ñooñu ko diggoon dinañu ko def, kon nañ leen déglu.
Wa c'est vrai, c'est-à-dire kenn ku ci ne xëy na ak ñi muy gisee. Kenn ku ci ne ak li ce n'est pas un hasard ma nett li tax Abdou Karim génne.
Waaw, parce que Loolu moom vous venez de nous faire une révélation boo xam ne am ma.
génn. C'est pas un hasard. Li tax ma nettali ko, xam naa ko.
Waaw.
Alors kon dafa am nit ñoo xam ne si xëy na ñàkkul ni dafa am nu leen Yàlla bindee, mais man damay gis ni xeex yooyu yëpp bu ci nekk baax na, ndax ñoom bu ñu taxawee fii, keneen taxawee neneen, keneen taxawee noonu, loolu lépp baax na. Waaye lu mën a war mooy li constant Li constant te constant mooy ñun ñaari mbir lañ bëgg ci mbir mi. Nañ ko criminaliser d'abord, muy une loi boo xam ni dañ ko yóbbu assemblée, ñu voté ko, te proposition de loi bi teg nañ ko ci député loxo yi Ayib Daffé. Ñoom nee nañ danañ ko porter. Non seulement yemuñu danañ ko porter, danañ ko voté. Léegi lu ñu bëggati? Nañ toog déglu leen tuuti ba xam dañ ko defam déet.
D'accord nga ci position boobu?
Lo ah, mais looy def leneen? Ñun loolu mosuñu ko am ci nguur gi fi nekk di. On n'a jamais eu.
Parce que ñële loolu lañ leen nangul, muñ gi ngeen di muñ nii di xaar nii, comme dig nañ leen.
Ba tey.
Te jox nañ leen engagement.
Ba tey dana am lu ma la fàttaliwaat loo xam ne am na solo.
Allez-y.
Nee naa la président Macky Sall muñal nañ ko 2012 la fi toog ba 2016, kenn tuddul question bi lu dul bi fi Obama dikkee rek. 2016 ba 2020 bi ñu créé collectif bi, toog nañ di ko bind bataaxal di topp ci ginnaaw, mosuñoo tontu sax, mosuñoo am ci moom tontu. Kon moom muñal nañ ko 8 ans. C'est important yow lii ma lay wax ni ñu fàttaliku ko. Président Macky Sall kon muñal nañ ko 8 ans avant ñuy braqué wu taxaw di jàmmarloo di yëkkati question bi. Ñii un an lañ defagoon.
Mais ci biir un an yooyu, ndax amul ay xew-xew yi ci am yi mën a tax ngeen war a mën a descendre sur le terrain, war a mën leen interpeller ngir rappeler leen à l'ordre? Parce gis nañ borom ñaari tur wi fi ñëw récemment.
que li am solo Mais bien sûr.
Waaye li jiitu borom ñaari tur wi di ñëw, gis nañ l'homme politique français bi fi ñëwoon université Cheikh Anta Diop.
Loolu moom y a de la manipulation. Y a de la manipulation.
Très tamit, est-ce que nekkul ay actes yi tax xëy na ñoom jàpp nañ ni avec ce nouveau régime là, est-ce que tamit du ñu teel a alerter pour que xëy na li ñu daloon ak le régime de Macky Sall?
Alerte bi bañu ma ko de. Déggoo moo tax dama la man ñoom Abdou Karim li ñu def, du ma ci blâmer kenn man, parce que on a besoin de tout ce monde là ci ñu taxaw xeex, ndax dafa am lu ñu doon xeex, xeex boobu dañu ko war a continuer. Waaye nag bu ñu diaboliser aussi ñi nga xam ne dañoo taxaw, ndax ñoom ñoo ngi dox di waxtaan ba teg nañ proposition de loi ci loxoy ay kilifa. Neen leen ñun danañ ko voter. Léegi loo bëgg? Da ngay gàddu yat dem ñu ko dóor wala ngay manifester.
Kon ce qu'on peut retenir là à l'instant T mooy que ni fi mu ne nii y a une nouvelle proposition de loi goo xam ne d'accord ngeen kat nouvelle autorité yi.
Jox nañ leen ko sax d'ailleurs.
Alors proposition de loi bi boobu lan la wundu? Ndax mën nga ñu ko leeralal? Bi nga xamante ni voilà, donc non, dama bëgg nga faram-fàccee kon yéen ñi ko porté pour mu.
Proposition de loi
voilà, donc ci askan wi laataa ñuy voilà donc.
Proposition de loi bi dañuy wax ni disposition alinéa 3 bu article 319 bu loi 65 60 21 juillet 1965 portant code pénal abrogé nañ ko, dindi nañ ko, remplacé ko par lii may bëgg a wax. Booba kon dootul amati bu lii jàllee.
Kon bu fekkee lii bu jàllee bañ appliqué ko, lii mooy nouvelle loi bi nga xam ne tey moom mooy daan mbiru borom ñaari tur yi.
Moo ci jëm.
Lan la wund ay ca?
Ñu ni est puni d'une peine de 5 à 10 ans d'emprisonnement ferme et d'une amende de 1 million à 5 millions de francs, sans possibilité d'accorder des circonstances atténuantes, quiconque aura été reconnu coupable d'actes contre nature. Muy benn. Ñu ni léegi ñun sont constitutifs d'actes contre nature. Kon ñun dañ koy leeral parce que proposition de loi bi kenn leeralu ko, te wax naa la lii jaar na ko ci diggante bi. Ñu ne kon ñun dañuy leeral li ñuy wax. Lan mooy ko acte contre nature? Mooy lesbianisme, ay jigéen ñuy sëy, homosexualité, ay góor ñuy sëy seen biir, bisexualité, transsexualité, zoophilie, nécrophilie ak autres actes pratiques assimilés yoo xam ni nuru na loolu te xëy na xamaguñ ko. Ñun lii lañ tuddee acte contre nature. Ñu ne képp toute tentative de commission des infractions ci-dessus libellées est punie des mêmes peines. Képp koo xam ne da nga ko doon jéem a def wala nga koy bëgg a def yi tamit, ba nga tàmbalee di ko jéem rek it, dugg nga ci biir li même peine yi, 5 à 10 ans. Waaye nag ñu am luñ ci teg: l'apologie des dites infractions par tout moyen de diffusion publique ou le financement de toute activité relative à l'agenda LGBT+ sont punis d'une peine de 3 à 5 ans d'emprisonnement ferme et d'une amende de 500 000 à 5 millions de francs CFA. Muy apologie. Loolu fi mu nekk nii kenn terewu ko Sénégal, loi bi terewu ko. Ñu dolli ci est constitutif d'apologie d'acte contre nature toute représentation publique par l'image, la parole, le geste et l'écrit qui tendent à les promouvoir, à les défendre ou à les justifier. Entre la même catégorie, l'apologie de l'auteur de l'acte aussi, ki rafetlu, ki nga xam ne si dafa mel ni kuy rafetlu jëmmi jëf ji. Moom it dugal nañ ko ci biir ay daan ba nga xam ne kon dañ koy tere ci espace public bi sax kuy waxtaane lool ak di ko waxe. Waaye it ñu ne infraction boobu am na beneen élément boo xam ne ñu gis nañ ni mi ngi rëcc, ndax alal ju bari mi ngi dugg ci biir réew mi, am fu mu jëm te nit ñi xam nañ fi mu jëm aussi.
Financement yi.
Financement yi. Ñu ni financement yi tamit dañ koy viser pour l'infraction ci-dessus. Lépp lu jëm ci financement Maanaam dañ koy tere ci réew mi. Ku ko def tamit, maanaam yoon dafay dal ci kaw. Waaye nag, pour l'infraction ci-dessus indiquée, il est obligatoirement prononcé, muy infraction yi ñu wax, obligatoirement kuñ ci daan, prononcer les interdictions prévues à l'article 34 du code pénal modifié pour une durée au moins égale. Nga xam ne dañ lay sa, naka lañ koy waxee sax, sa dootoo kii, sa site, dootoo mën a voter. Diir boobu ñu lay tëj yëpp, dañ la koy xañ, dañ la koy retirer. Alors lii la ñu bind. Ñoom wax nañ ni jot nañ ci, danañ ci waxtaan, parce que bañ fay toog, y avait une dizaine de députés yu ko fekkee, te ils sont 130. Danañ waxtaan ak yeneen députés yu des.
Muy kañ lañ leen mujj recevoir?
Ànd Sàmm Jikko Yi, bon, jàpp ma exactement, mais lundi ba le passé la, je pense bii ba ko jiitu la. Su ma juumul. Avant loolu, ñoom daje nañ ak le président de l'Assemblée nationale.
Lan lañ tontu? Waaw, parce que Imam Babacar Sylla defal na ma chronologie des faits.
Voilà.
Waxtaanoon nañ ci, mais li ci am ci diggante bi, ci ginnaaw El Malick Ndiaye, mu mel ni Ayib Daffé, lii ngeen teg ci loxoom.
Teg nañ proposition de loi bi ci loxoom.
Lan lañ leen tontu?
Ñoom nee na non seulement danañ ko porter, mais danañ ko voter. Je pense que loolu ay wax yu leer la.
Mooy porte-parole du gouvernement bi.
non seulement ñoom danañ ko Mooy danañ porter proposition de loi bi.
fàttali ci Ok, kañ?
Ndax porte-parole gouvernement bi, li mu wax baax na, mais loolu ça n'engage pas l'Assemblée nationale. Bu ñu fàtte ni y a séparation de pouvoir. Le gouvernement, c'est le gouvernement, mais l'Assemblée nationale, ñoom Ayib Daffé, li ñu wax moo ëpp solo, moo gën.